Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sidi Alxaaji Njaay ci laaj bu am solo boobu mu yónnee moom it. Mu ne ana lan la lislaam wax ci soxna soo xam ne dafay faral di sikkal boroom këram, maanaa di ko ayibal ci biiri nit, mbaa day génn di weer ay sekkereem. Loola ana lan la ci lislaam wax? Incha allahu taala, xam naa li olof yi di wax, ku wax ci lii wax ci laa. Bu ko defee it ñu jël safaanu laaj bi, góor boo xam ne it dafay faral di ayibal soxnaam, rawatina ci biiru nit. Góor boo xam ne day faral di weer secret yi soxnaam, ana lan la ci lislaam wax? La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Alxaaji, ku xam dara te xam nga sell, xam nga ne xaraam na ci jigéen muy weer secret yi jëkkëram, xaraam na ci góor muy weer secret yi soxnaam, xaraam na rekk ci jullit bu ne muy weer secret yi moroomam. Waaye nag diggante bii daa rawati. Xaraam na ci jullit bu ne muy ayibal moroomam jullitam ak di ko sikkal, rawatina di ko defee ci biiru nit bu dul kuy yar kay. Waaye xaraam googu nag daa rawati ci diggante couple ak yu nu mel, tabaarakallahu. Nga xam ne ñoom buñ xoolee lislaam fi mu teg couple ak ni mu ko téye, ni ko alquran tënkee rek ci ay baat yu gàtt, dangay xam ne couple lu garaaw la, lu yéeme, lu diis a diis la ci lislaam, ba tax nit ki war a moytu bu ca nekkee di def loo xam ne da koy jural ay musiba ci digganteem ak boroomam te sosoo ci digganteem ak kam ko séqal ca couple ba. Buñ xoolee alquran bi muy présenté jëkkër mooy kan ci jabar, bi muy présenté jabar mooy kan ci jëkkër, daf ne ku ne ci yéen ñaar mooy malaan mi moroomam di sol. Aw seetal nit ki, sa yére bi ngay sol nim la suturaalee, sa yére bi mooy tax boo génnee nit man la xool. Kilifa goo mën di doon, luñ la naw ak loo mën di ànd ak ker, bu la Yàlla nattu woon nga génn ak xàllab neen solo yére, boo génnee ñëpp daw. Kon li la suturaal ba tax ba nga génnee koo jox loxo mu jox la loxo, ku la gis mën laa nuyu. Waaw, loola yow yaa ko mottali wala moom moo la mottali? Loolu lu mat di xalaat la. Alquran ne yére boobu rekk nag laa leen di misaal, mooy seen soxna yi ci yéen. Waaye yéen it yére boobu rek laa leen di misaal, yéen jëkkër, yéen soxna yi, mooy seen jëkkër yi ci yéen. Kon yére bi nga xam ne moo lay suturaal, yow soo ko gàcceelee ndax gor nga? Yére bi nga xam ne moo lay suturaal, mbokk yi, bu tilimee nga bañ ko fóot, est-ce que nite nga? Yére bi nga xam ne moo lay suturaal, est-ce que bu yàqoo nga war koo réparer nga bañ koo réparer, nite nga? Misaal maa ngoog ci soxna si nga xam ne moom la la Yàlla booleeg, bu soxlaa lu la war sa digganteeg moom nga bañ. Misaal maa ngoog ci soxna si la Yàlla booleeg, bu tawatee nga war koo faji nga bañ. Demeet demeet ba muy jeexee. Kon nit ki na jël yére bi muy sol rek ci gàttal, yére bi muy sol rek mu doy ko misaal ci digganteem ak soxnaam. Alquran ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Lii rek mooy couple, ñooy seeni colaay yi leen di suturaal, yéen it yéenay seeni colaay yi ñuy suturaal. Waaye ba muy wax jigéen ñi la njëkk a tudd, hunna libaasun, hunna libaasun lakum la njëkk a wax, doo ko wax wa antum libaasun lahunna. Foofu loo fay déggee mu di ne jëkkër ak jabar ku ne dénk nañ ko mu suturaal moroom ma, dénk nañ ko mu xormaal moroom ma, dénk nañ ko mu fonk moroom ma. Waaye nag rawatina jabar moom, loolu moom la gën a gën a gën a gën a gën a warati, moom la gën a gën a warati. Moo tax bi alquran di tudd ñoom la njëkk a tudd ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kon nag bu benn jabar ayibal jëkkëram, rawatina nag fu ci biiri ay nawleem, bu benn jëkkërit di ayibal soxnaam, rawatina ci biiru ay nawleem, bu benn jabar génn séqal jëkkëram lam séq ak moom, génn di ko weeri ca biti, waaye it bu benn jëkkër séqal soxnaam Lam séq ak moom ba pare génn di ko weeri ca biti. Soo ko defee mel ne ne yow mu soloon yére ñëw ba ci biir nit ñi, ñëpp di la tàccu, nga daal di xaawee ko def xàllab neen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw alquran tënk na couple rek ci aaya boobu, aaya boo xoolati buy wax ci couple rek, ay baat yu gàtt lay doon, waaye soo ko toppee rek mu wan la ne sutura la laaj, mu wan la ne cofeel la laaj, mu wan la ne yërëmante la laaj. Te ñaar ñu yërëmante soppante duñu weerante, waaye it tabaarakallahu duñu ay balante. Wa aachiruhunna bil maaruf, ànd leen ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kam ni ko Abi Saïd al-Xudri di nettalee, xëy na ne mu ngi wax ak saxaabaam yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ne na xëy na kat nit wéet ak kupulam, tëj seen ab buntu, wàccee seeni rido, kenn ku nekk faj sa xaajo ci morom ma ba pare génn, kenn ci ñoom di weer secret ba xewoon ca biir. Ne xëy na kat kenn ci yéen góor ñi def loolu, xëy na kat kenn ci yéen jigéen ñi def loolu. Bi mu waxee wax boobu ba daane rek, benn jigéen moo jug fi ko yonent bi doon waxee, ne ko wallaahi jigéen ñi ñu ngi koy def. Li nga wax nii jigéen ñi ñu ngi koy def, ñu ngi ànd ak seen borom kër, tëj buntu, wàccee fenêtre, la fa xew bu ñu génnee dem nettali ko seen morom. Xam nga ñàkkul sax góor yi yambar yuy def loolu, waaye nag loola ci jigéen la gën a baaxoo. Loolu alquran da koy junj ba ca ba jiital hunna libaasun lakum, doo ko wax wa antum libaasun lahunna. Waaw, ba soxna si waxee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne képp kuy def loolu mu ngi mel ni ab seytaane boo xam ne daa dajeeg moromu ab seytaaneem ciw yoon, faj xaajoom ci moom ba pare rek, tabaarakallaahu, romb ko fa dem yoonam. Gis nga loola nam doyadee, loola nam bonee, loola nam suufee, séq ak nit la nga séq ak moom ba noppi ca biir génn ca biti di ko weeri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen noonu la mel. Gis nga ko ci beneen xadis boo xam ne ba tey Abi Saïd al-Xudri mu ngi koy nettali, xadis bi imaam Muslim soloo na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci thème boobu ba tey ne ki gën a bon ci nit ñi ca Yàlla, maanaam nit bi gën a yées fa Yàlla keroog yawmal qiyaam, nit bi nga xam ne mooy gën a yées ci nit ñi, ñu ne ah, mu ne mooy góor goo xam ne daa yegg ci soxnaam ba noppi génn dem di weeri secret, wala soxna soo xam ne daa jaxasoo borom këram ba noppi génn di weeri secret. Ne inna min asharri nnaasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamati arrajula yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha aw kama qaal. Soo déggee xadis bi ak la ca yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax noonu, nga xam ne kon bokk na ci jikko yi gën a yées jigéen juy ayibal jëkkëram mbaa di ko sikkal mbaa di weer ay mbóotam, naka noonu it góor guy ayibal soxnaam mbaa di ko sikkal mbaa di weer li nga xam ne moo di ay mbóotam. Moom daal buñ téyee alquran ak hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, kenn ku nekk ci ñaari couple yi jàpp ne maay yére bi sama morom di sol, tabaarakallahu, bu ko defee rek jàmm dana xam, weerente du xam, ndax loo ko xamal xamal na la ko. Kon jàmm dana xam, weerente du xam, ay balante it dana mën a ñàkk insha allahu taala. Wa shukran.